Hello guys, yéen a ko doon laaj, yegg si na lu bees tàkk fii ci Sénégal 7, muy lan? Diaspora Tour. Yéen diaspora sénégalaise bi, Sénégal 7 andil na leen lu bees tàkk, muy émission boo xam ne yéen a ko moom. Xam nga da ngeen daan woote en ligne, bii nag doo leen woote, ñun ñooy déplacé wu fekk si leen, ngeen wax ñu lan mooy seeni jafe-jafe, ngeen wax ñu li ngeen bëgg, waaye aussi seen gis-gis ci réew mi nga xamante ne moom mooy réewu Sénégal. Donc waa Maroc, xaar leen ñu ci yéen la ñuy njëkkee incha.
Il faut que ñu ñëw parce que marocain noonu la mel. Ñoom boo amee fu ay nit daje wala dara, dañuy ñëw taxaw, parce que seen dëkk bi dafa am sécurité, parce que 100 % boo jëlee population bi, xaaju population bi ñëpp ay policiers lañ. Pour ñu wax leen loolu, ngeen fii ñu taxaw nii, policiers yi ñu ngi, waxuma ñii de, mais civil yi ñu ngi fi taxaw. Donc lu waay di def rek na def loo xam quoi, waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, jërë ngeen jëf, ñu leen di ñaanal jàmm rek, ah, tawféex, seen liggéey bi Yàlla def ci.
Ban message ngay lancé état bu Sénégal face à ces situations yi nga xam ne énuméré nga ko?
Waaw, mais xam nga état wu Sénégal dañu fàtte immigré yi.
Dañ leen fàtte.
Non, dañ leen fàtte. Il faut qu'on se dise la vérité, ñu waxante dëgg, parce que consulat bii nii nekk fii nii amuñu njariñ. Nit ñi da ngay ñëw ci dëkk bi dem jënd carte consulaire, da nga koy jënd. Boo ko jëndee, boo amee problème fii, presque sénégalais yi, problème yi ñu fiy dund dafa bëree bëree bëree, surtout seen moroom sénégalais yi. Problème yi, jëlalante xaalis beeg, tegante deal beeg yooyu, boo demee consulat duñ ci mën dara. Man, c'est des millions yoo xamante ne dama ko perte, xaw ma fu mu jaar. Ay nit ñoo la koy yoreel, duñ la fay. Ngeen yéeg ak a wàcc consulat, ngeen dem ci naari police, dañ naan leen régler leen ko seen biir parce que vous êtes des Sénégalais entre vous. C'est tout un problème quoi. Ouais, c'est tout un problème, c'est tout un problème. Loolu daal bëggoon nañ ci, xam nga, état bi dimbali ñu ci, parce que état Sénégal tamit, quoi qu'on puisse dire, ah, ñoom amuñu njariñ ci àdduna, amuñu fi njariñ quoi, parce que ñun dañu sonal. Ñun li ñuy dugal ci xëy di dugal ci xaalis Sénégal, moodu moodu yi ñoo yor économie Sénégal. Nañu waxante dëgg, li ñu fay xëy di fa dugal ci xaalis dafa bari, mais ñun mënuñu am jàmm suñu dëkk bi fii nii tamit. Sonn sonn nañ, dañu dimbali ci loolu. Consulat bii nii amuñu fi njariñ, nañu waxante dëgg, amuñu fi benn njariñ, amuñu lenn loo xamante ne boo fi décédé tey, sénégalais bu fi décédé, 1 500 000 ngay fay pour ñu yóbbu sa corps. C'est tout un problème. Dañ lay ketal fii nii. Man tey su ma deewoon, Yàlla tere, dañ may ketal, wala xanaa ñu jël li ma jot a yor, ñu jël ko jéem a ci fayal ma dem. C'est tout un problème loolu noonu ci dëkk bii nii. Problème la, nañ waxante dëgg. Ah, sénégalais bu fi dee, dañ lay fayal 1 500 000, muy góor muy jigéen, pour ñu mën la yóbbu. Loolu problème la. Consulat bi lan la fiy jariñ fii? Ku fi deewoon tey jii nii nii nii, waroo am ay problème papier, mais pour ñu rapatrier sa corps sax, c'est tout un problème. Da ngay fay ñu mën ko rapatrier. Consulat bi lan la fiy jariñ? Mënul génne 1 500 000 bu mu fayal sénégalais pour mu dem ñibbi. Gars yi fi nekk fii nii tàqali ko seen sago bëri nañ fi. Am da ngeen a teel a ñëw, mais kon da ngeen fi fekk fii ñoo xamante ne suñu mbokk sénégalais yoo xam ne dañ fi tàqali ko seen sago, di fi dund loo xamante ne lu métti. Ah, ñun defaluñu Yàlla loo xamante ne defuñu noonu, mais tamit bon, peut-être xëy na Yàlla moo ko dogalee noonu, mais métti na métti boo xamante ne daal doy na waar quoi, doy na waar trop. Boo leen defoon nii léegi-léegi, da ngeen gis sénégalais yaa ngi fii taxaw.
Côté boobu léegi.
Noonu la demee. Dem leen ngeen def foofu reportage, ngeen xool sénégalais yi, ñu wax leen foofu li ñuy dund. Yaa dee xoolal ñii ay nit ñoo xamante ne, ah waaw, mi ngi noonu daal. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, seen liggéey bi Yàlla def ci xéewal, tawféex. Birame Thiam, sama xarit bi, maa lay siyaar frère, sama cag-cag bu mag bi. Jërë ngeen jëf.
Kii moom acca.
Ba alma kay.
Ñu ngi lay nuyu kilifa gi.
Ñu ngi leen di fay bu sant.
Ayca, yaa ngi en direct sur Sénégal 7. Ñu ñëwoon fii ci Maroc, fekk leen fi ngeen fi dal seen bopp.
Waaw.
D'abord, tur bi naka la?
Papis mu Serigne Saliou. PMSS.
Yow laay dégg fii ci marché Médina.
Waaw, man maa fi nekk nii.
Ayca, lan nga ñu mën a wax tey?
Transporteur. Waaw, di daw Dakar Sénégal. Dakar Casa Dakar. Dakar Casa. Waaw.
Loo ñu mën a wax tey ci secteur transport?
Ah, métti rek. Yombul moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, yombul de. Parce que liggéey bi moom, franchement, ku jàpp ne dafa yomb it, yombul. Parce que lu métti la. Waaw, dañuy chargé, donc di décharger donc frontière Maroc, muy metti lool. Dañ koy décharger ba pare yéegalaat ko, teewut dañuy neexle di fay. Waaw, te am na ay samba boy yu si nekk yoo xamante ni tamit boo dul toog di contrôler comme nii, boo xefee donc mën nañu si dugal loo xamante ni donc da ngay waaru.
Nekkul liggéey bu xamante ni nag dafa yomb daal, bu ko jàppee lu yomb yombul, ndax GP dafa bëri ay risques yu si ne. Waaw, am na ñoo xamante ne tey yaa ngi toog di defar nii, am na ñoo xamante ne ñoo ngi toog fële di xalaat loo xamante ni lu ñu la si mën a defaree lu bon.
Mas ngeen ci am victime?
Am naa ci man mii sama bopp.
Yow mii nii?
Daaw ci heure bii. Ci koor gi defal nañu ma si loo xamante ni tey jii, wax dëgg fa Yàlla, ndimbalug waajur la rek, ñaanug waajur. Waaw, moo ma ci génne.
Ñu teg la ci loxo?
Déedéet, dama ci bëggoon teg loxo lañ teg loxo. Waaw, dañ ciy jàkkoonte ak ay problèmes yu métti, wax dëgg fa Yàlla, yoo xamante ni donc da nga koy def, def ko suuf ba pare toog.
Nan la kii bi di demee, douane, côté douane bi nu muy demee boo leen di traversé?
Douane Mauritanie wala bu Maroc wala bu Waaw, douane yëpp la ñuy wàcce bagage, muy douane Mauritanie, di douane Maroc, di douane Sénégal, yëpp dañuy wàcce, ñu contrôler, vérifier, scanner.
ba ngeen di egg Sénégal.
Bu dee Maroc dañ koy scanner, nga génn, ñu wàcce loola bagage, xaj ñëw vérifier. Mauritanie noonu, Sénégal tamit nga wàccee, ñu contrôler, ñu defal ñu quittance la, nga doog dem.
Ok, alors bu yàggul dara gis nañ ci seen benn naataango sénégalais ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar.
Waaw, loolu kooku nag moom suñu nit la ñun ñëpp, wax dëgg fa Yàlla. Amuñu woon problème ak moom, te nit ku wax dëgg fa Yàlla ku amoon itte la. Bu ñu fekkoon fii tamit noonu la ñu def, man grand la ma doon wooyee saa su ne, wax dëgg fa Yàlla, muy Ibou Socé. Donc ma koy jaale tamit ay mbokkam, di ko ñaanal suñu borom woyofal suuf tam ci kawam, ci njaboot gi mu fi bàyyi, suñu borom teg ci loxo. Wax dëgg fa Yàlla, ndax nit la woon bu oyof, wax dëgg fa Yàlla, man mosuma ko xamee benn problème. Waaw, donc nit moom da nga koy waxal li nga xamante ni moom nga xam ci moom.
Ban message ngay lancé autorité yi nga xamante ni ni ñu war a taxawoo seen doomu
Ah, ñu ñuy jàppale rek. Fii nii amul loo xamante ne lu yomb la, parce que problème bi mooy, wax dëgg fa Yàlla, ci cadre yëpp ah, fépp la méttee, parce que tamit problème bi mooy jamono moo tax moo toll foofu sax, moo toll foofu, moo tax affaire yi xam nga gën a tar nii. Mais wax dëgg fa Yàlla, lu ñuy ñaan tamit mooy bu ñu gënee mën a yombalal yenn yi, moo xam tamit ci frontières yi la, parce que tamit déjà bu ñu toll da ngay gis Sénégal boo fa bëggee jógee nga nekk donc nouveau pour nga jàll ci frontière, donc c'est un problème, yombul. Nga ñëw foofu da ngay gis ni ñëwoo foofu du mën a dugg, te pourtant dañ ñëw ñoom free la ñuy wax entre Maroc ak Sénégal. Kon donc doomu Sénégal bu ñëwee ba frontière Maroc waruñu koo dugg, mais boo fa ñëwee te mosoo dugg Maroc, problème la, da ngay retourné waat, dañ koy tere.
Loolu da ngeen di interpeller?
Dañuy woote, dañ koy ñaan, dañ koy ñaan.
Mais moom bi fi ñëwee woon, jotoo leen ko rencontré?
Non, jotuñu ko rencontré, parce que xam nga am na loo xamante ni donc ñun duñu faral di toog, amaana bu ñu demee am na beneen groupe bu ñëw. Mais it moom bu ci li kaw liggéeyam war na mën di gën a jege ay doomu dëkkam ci secteur bu ci ne boo xamante ni donc ci wàllu liggéey la, parce que amaana mën na bañ a xam li ñuy def ñun. Mais bu xamul li ñuy def tey dinañ ko wax tamit doomu Sénégal yi nga xamante dañuy ñëw ba frontière tey peut-être boo nga dugg di am problème yu jafe-jafe yu mel noonu. Te entre free la ñuy wax Sénégal ak Maroc. Kon donc passeport Sénégal fu mu war a mën taxawee si frontière bu mu mën doon ci Maroc bi, moo xam aérien moo xam terrestre, dafa war a jàll. Te dañuy am problème boobu noonu pour dugal.
Wàllu immigration aussi, gis nañu ndaw ñu bëri jamono ji ñu ngi ci prison yi.
Waaw, bari na ci, bari na ci. Am na pas mal de personnes yoo xamante ne man xam naa leen. Waaw, mais peut-être nag nit ku nekk ak la muy liggéey, wax dëgg fa Yàlla, moo xam lam cay jànkoonteel. Ñun daal li ma ci mën a wax mooy su secteur bii lañ gën a xamee. Waaw, bi ñu ne nii mooy suñu secteur bi nga xamante ni donc mooy franchement transport bi ñuy def, man moom laa gën a mën a xamee, peut-être ku mën si expliquer quoi. Mais keneen la muy def nag moom, wax dëgg fa Yàlla, xañ na peut-être boo ko jege woon dina la mën a wax tamit peut-être coono yam tey daj. Waaw, ñun loolu.
Ban message ngay lancé autorité yi, Sonko ak Diomaye, nga xam ne?
Ah, bu ñu mënee bu ñu ah waaw, wax dëgg fa Yàlla, ñun fi bokk nañ si ñu leen fal.
Yéen ñii fii.
Ñun ah waaw, Maroc wax dëgg fa Yàlla, boo doon xool ci pourcentage am fu mu toll ci vote fii dañ ko fay dafay gagné largement. Kon donc war na mën a gën a jege ñi fi ne, surtout les jeunes, di leen xool ci liggéey bi ñu ne. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu si mënee gën a jàppale, gën ñoo yombalal yoon yi dem ak dikk bi, wax dëgg fa Yàlla, li ma la ci wax ci frontière yooyu, bu ñu si mënee gën a jàppale, ah wax dëgg fa Yàlla dinañu gën, ndax am nañ yaakaar ci ñoom. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi leen di gërëm.
Merci beaucoup.
Waaw, yéen tamit rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal tamit site bi, wax dëgg fa Yàlla, gën a yokk ba mu doon donc télé bu mag boo xamante ni mooy lool.
Amiin.
Waaw, Yàlla baax na, liggéey bi rafet na, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Ñoo far ñun ñëpp, parce que ay jeunes lañ, donc ak même boo jógee ba Sénégal ñëw def ko Sénégal la ñuy retourné. Donc ñu gis suñu image tamit, wax dëgg fa Yàlla, ci li ñuy def, parce que nëbbatuñu di defuñu dara. Lépp looy def tamit doon loo xamante ni donc yaa ngi ciy daan sa doole sàcc, donc war ngaa mën a toog fu ñu la ko mën a interroger, nga wax li nga ci xalaat, loolu rek la.
Jaajëf.
Mais amul benn problème. Ay rafet na, jaajëf.
C'est bon Birame. Xam nga ne kii mi mënu woon ñàkk.